Waaw, bàyyi lay mu tëdd am 9 at ci suuf, yónnee Seydina Isa tampeel nañu Seydi bi ngeen wax. Signature boobu bàyyi laay ko def ne semaine Seydina Isa Rohou Laay la Seydina bindoon góor gi Ablaye Ba ci njaareem. Benn fóoye bu réew gis bopp leetar ba ne bii xelee ko réew a ko doon. Loolu kat moo andi sababas bàyyi laay ne ci bàmmeelam tontu ci àdduna. Ah, yéen a ëpp doole gaa ñi, yéen a leen ëpp doole foofu, ay foofu. Su fekkee ne teen la, yéen ay géej ga. Su fekkee ne ay teen la ñu, yéen ay géej ga, yéen a ëpp doole foofu. Rëng-rëng ak coow ak nañu dajeeg yëpp, fegal fegal rek. Waaye sëñ Matar nee na fegal yàlla ji nañu daje xeex li ñuy def nangama fekk fegal la rek, fekk fegal, fekk fegal. Waaye fegal yàlla ji ñun bu yàlla ji kenn du mën a fekk. Mu ne ki ne ci suuf 9 at ñu tudda doomam ci àdduna, mu tontu, mu tontu. Noonu naa leen war ngeen a damu te yëngu nag, yëngu leen nag te wax. Yéen la yéen ne aji boo daayee laay ngeen ni am na kenn deful loolu, kenn defu ko. Coow leeg dendaleeg yëpp amul solo. Ñoom leen rek. Nee na fas la jiitu sey dem wa saabixoona saabixoona moo waral karawaas fas yi ci gannaaw te duñ ko dëpp mukk. Fa min Seydina Isaa Ruuhu Laay rek la def. Ibnu Limaamu Laay daal di wax soxlaam. Góor gi Ablaay Baar jox ko benn sëriñ ne ko yëral ma ko, mu xool ko ne ko xel bi ne réew moo ko dooj. Loolu la tontu. Lay lay ni ko fa mu tëdd ci mel ni ci mun a war a garde ba mu ngi ca jawaabu saayil fil saadix boobu mooy garde. Bàyyi lay feeñu ko ne ko sama doom dafa bindoon benn lettre ci àdduna, benn jàngkat kontar la mu ca def, waaye danaa la jox lëf ay yëf ay yëf, bu déwénee bu ujaa ji ñëwee nañu ma ko yóbbanteel sama doom jooja. Booba sëy naa ni moo nga ca sori, nga ca sori, booba moo nga ca sori. Lu mu bindoon sama Seydina Isaa Ruuhu Laay ibnu Imaamu Laay, bay lay rectifié tourné bind ci kayit tamp bi ngay dégg fa min Seydina Isaa Ruuhu Laahi ibnu Imaamu Laahi kullu imaamu imaamul aramayni faf faf waaw faf. Yow nee nga loolu.